Dal leen ak jàmm ci xibaaru bés bi yemook alxames 4 fan ci weeru avril atum 2024. Ñu doore ko ci diwaanu Kanel, foofa day jëye ju metti leen fay dégg, ndax genn ak soxna daal guy wuyee ci turu Jaynaba Saw. Moom Jaynaba Saw moomu day moo xaru dugg ci ab teen daal di faatu. Lu ni mel nag ma nga amee ca dëkk kaw bu bokk ci commune Wuro Sidi. Foofa noona la amee ca département bu Kanel. L'enquête bi nag la mu wone mooy soxna Sile am na 26 at, daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ba ay juram lu mel ni ay xaram ak nagam naanee ci ndoxum teen moo xam ni daal nee nañu benn mala boo xam ni kenn du ko jëfandikoo ci wàllu dund moo fa tàbbi woon, daal di toxiqué nag la nga xam ni def li ñuy duppee ci tubaab pollution de l'eau ca bile teen. Ay nagam ak i bëyam ak i xaram naan ca daal di faatu. Lu ni mel nag metti ko loolu, mu jural ko nakkaru xel, mu daal di jaaxle, waaye itam mu yaakaaram ca jur yooye noona tas. Moom soxna Sile nan la def? Daal di toog xalaat la nga xam ni moo di ab palang ngir nag mën a sooke bile xaru ci anam woo xam ni jëkkëram du ko yëg ba di ko tere. Lu ni mel nag tax na ba mu toggee plan ba daal bisub ajjuma ba 29 ci weeru mars ba tisbaar jotee, maanaam 14 heures ci nasaraan, moom soxna Sile di Jaynaba Saw day ca la daal di wutali ci bile teen. Mu nekk teen bu xóot loolu yaa loolu. Ba muy waaj nag dafa ni jëkkëram: "Teel ma sama doom jile." Fekk boobu ma nga yor ab gune. Mu ni ko: "Teel ma tout tànk bi ma dugg ci wanag wi daal di sangu." Ba soxna sa ba jëkkër ja jëlee tout tànk ba tee ko ca la nag waaxu wutali fi nga xam ni moo di pind teen bi. Jëkkër ji daal dafa jekki-jekki rek dégg façon wi nga xam ni moom la tàbbee mu foor loolu. Moom itam mu génn daw. Ba mu ñëwee itam mu woote wàllu. Ba nga xamee ni woote nañu wàllu, ñu daal di woo sapeur pompier. Sapeur pompier daal di ànd ak brigade territoriale bu Kanel, ñu ñëw nag ca barab boobule, daal di génne soxna si, fekk ko mu faatu ci anam wu doy waar. Bu nu sukkandikoo ci xibaar bi nu am te Seneweb xëy fësal ko, nee nañu daal ab traumatisme la am, maanaam ay gaañu gaañu yu metti jëm ci bopp baak yaram wa. Lu ni mel nag certificat médical genre de mort ba daal dina koy révélé bu nu sukkandikoo ci Seneweb. Police, gendarmerie nag yemu fa, ndax nag ubbi na ab l'enquête ngir gën a mën a xam jëye jile ana lan moo ko sooke. Waaye liñ ci mën a jàpp rek mooy soxna si daal ab déception totale moo ko dal ci ay juróom yoo xam ni naan nañu ca ndoxum teen moomu ba ak faatu jural leen. Lu ni mel nag indi déception ci moom, ndax yaakaaram yépp dafa tas. Mu ni nag comme samay nag naan nañ ca ndox ma daal di xaru, man itam damay dugg ca teen ba tàbbi ca. Ñu daw ca diwaanu Touba Mbacké, foofa day ca marché Ocass ak jëye amaan na fa, waaye taxut mu yéeme loolu. Ab lakk-lakk gu metti daal moo fa am guddik àllarba foofa ca marché Ocass. Ñu ni nag gile lakk kenn ñàkkut sa bakkan, waaye am na ci nag ay yàqu-yàqu yu yaatu. Ñaari cantine yu yeboon ay tissus daal dina ñuy lakk ba jeex, bu nu sukkandikoo ci Seneweb, ginnaaw ba nu taataane ñoom itam seeni kàddu ci ku ñuy wax Seeni Jeng, nekk délégué marché boobule nekk ca diwaanu Touba Mbacké. Waaye itam la tax lakk ga fi mu toll nii jurut musiba mooy teelu ñëw sapeur pompier ca bile barab ngir nag fay ko ca na mu gën a gaawee. Ña fare ca commissariat spécial bu Touba, ñoom day ba nu ñëwee ca fa nga xam ne fa la mbir ya xewe, daal dinañuy def ab constat, xayma la nga xam ne moom moo fa jur ci ay yàqu-yàqu dox ci ñaari cantine yooyu lee. Ba tax na ñoom itam daal dinañuy ubbi ab l'enquête bu baax a baax, xam lan moo sookee lakk gi lee, ndax bile marché bari na lu muy faral di boy ak di jàpp ci wàllu wu ni mel. Ay jamono sax am na ci alal yu bari yu fa yàqu woon ak i jumtuwaay yoo xam ni ñuy yëngu ca marché ba dañu ko amee. Lu ni mel nag tax na ba ñoom fas yéene nañu daal wéy ubbi ab l'enquête ngir nag dakkal li nga xam ni moom mooy sooke bile lakk ci marché boo xam ni la muy génn ci koom, macha Allah, itam la muy doxal ci dëkk ba ak réewum sunu gaal ak ña fay jublu yépp dem di fa def jënd ak jaay am na solo. Ba tax na ñoom dañu seen enquête bile fas yéene nañ ko wéyale, ubbi ko ba gën a xam fan la wànneen di mujj ak ay gëtëm.
Dañuy dem ca tribunal grande instance bu Mbour. Foofa day benn waay daal bu doon sàcc ay jën lanu fa jàpp. Tëj nañu ko 2 ati kaso yoo xam ne benn weer la cay tëdd. Ma ngay wuyee ci turu El Hadj Moc Sadji. Moom El Hadj Moc Sadji mile plan day dafa raté, ndax day bàyyi ba soxna sile di wuyee ci turu Maguette Fall, di jaaykatub jën ca diwaanu Mbour, jaay ba ngoon jot mu muur ay keesam dem ñibbi. Bu xëyee ubbiwaat ay keesi jënam, du ca fekk la nga xam ni moom la ca bàyyi woon. Ndekete yoo bile samba boy daal ma ngay roñ jën ya di ko yóbbu fa nga xam ne moo di diwaanu Kaolack di ko fa jaayee. Mbir mi nag nan la koy doxale? Bu nu sukkandikoo ci xibaar bi nu am, day daal di lëkkaloo ak benn saret yëpp ci li nga xam ne moo di keesi jën yi ba fa nga xam ne fa la ñuy jëlee woto yey bayoo ca diwaanu Mbuur jëm ca diwaanu Kaolack, ngir nag mu mën a dem jaaye ji marchandise mi nga xam ne sàcc na ko, te jigéen a koy ñàkk di ko teg ca marché Mbuur ba di ko jaay ngir ak njabootam suturlu. Moom nag bile sàcc daal, ka ko jaay mooy dawalkatub saret bile, ndax nag dafa gis daal ni maire bi saa su xëyee mi ngi ñaxtu di wax daal ni ay jënam day manqué ak la nga xam ne moo di ay crevette ak yoxos ak yeneen yoo xam ne da koy jële ci géej gi di ko jaay foofu ci diwaanu Mbuur. Su xëyee daal la nga xam ne moom lay lebantu ci ay kees di ko jaay, rawatina nag natt ya muy bokk ak yépp rek, xale bu góor bi le da ko teg ay gët. Ndekete yoo pexe mu maire bi lal rek, xale bu góor bi daal di koy lalli, daal di gën a wàcc bénéfice su maire bi, waaye gën koo yóbbu ci ak ndóol. Borom saret ba koy faral nag di yóbbu ca woto ya. Ba mu demee ba xam ni daal jaaxle na, ca la daal di jaay waa jile, nettali maire bi la nga xam ni moom lay doxale ba ni mu koy yóbbu ci diwaani Kaolack ak nan lay jëflante. Lu ni mel nag tax na ba maire ba solo dàllam dem fa mbaxana doone benn ca yoon. Yoon itam daal di teg loxo gile xale bu góor di wuyoo ci turu El Hadj Mor Sadji. Ba nu ko jàppee itam def nañ ko garde à vue laataa ñu koy defeere ca parquet, ba nu koy atte ca flagrant délit, di audience bu doy waar ca tribunal grande instance bu Mbour. Moom day nee na ku ñuy wax Mboose Fall, di beneen jigéen, moo koy jaay jën yile, moom itam muy jaayiwaat Kaolack. Lu ni mel nag moom la wax, waaye itam amul benn yoon boo xam ne convaincre na attekat yi foofa noona ci kaw ñu xam Mboose Fall moomu fan la dëkk ci diwaanu Mbuur. Ndekete yoo Mboose Fall daal tur wu mu for ci mbedd mi la bëggoon koo mbubboo ngir nag mën a génn ci li nga xam ne guuta ngaas gi mu dugg ba set wicc. Ca la ko sax procureur ni ko Mboose Fall mi ngay wax day amul fenn foo xam ni am na fi ci dunia wala sax diwaani Mbuur. Kon nag ay sos ak i pexe dong nga lal, ndax nag Mboose Fall moomule amut lenn loo xam ne da koy mandargaal, du numéro de téléphone buñ ko mën a woowee, du indication bu leer boo fi joxe boo xam ni daal war naa mën a tax ñu xam ndax da nga doon jëflante ak soxna si di Mboose Fall ci wàllu jënd ak jaay. Lu ni mel nag moom la procureur daal di yëkkati ci ay kàddu jëmale ko bile Samba Boy. Moom El Hadj Mor Sadji moom day daanaka Mboose Fall mi mu ni ab fournisseur am la, rey na ko ndax tur wam ca dugal moo gën a yokk la nga xam ni moo di ab dossier am. Ba tax na tribunal ba mu ko àttee daal 2 ati kaso yoo xam ni benn weer la ci tëdd ci jëf ju rëy ji mu def. Ñu wax lu jëm ci waxtu wi nga xam ni moom moo doon waajal 54 ginnaaw ba nu moomee sunu bopp di indépendance bu sunu gaal. Te tey jii ci alxames ji ñu koy màggal bépp gox bu fasantikoo ci biir réew mi. Ci diwaanu Thiès moom ña ngi koy màggal ca Gouvernance, fa nga xam ni fa la Omar Mamadou Lamine Balde di gouverneur bu Thiès nekk. Fas yéene ko ànd ak préfet yeeg sous préfet yi, commandement territorial bi, rawatina jaraaf yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Thiès ak jaraaf bu mag bi di Babacar Diop nekk ci mairie Thiès ville ak ñam koy àndal ñëpp, maître Ousmane Diagne Thiès Nord, Mamadou docteur Mamadou Djité Thiès Ouest, honorable député Birame Souleye Diop Thiès Nord. Ñoom ñëpp des nañu ànd ak service public yi nekk ci biir Thiès ak ña nga xam ne ñoo di ancien combattant yaak yenn kilifa ya fare ca zone militaire numéro 7 ak bépp service rek fas yéene ko màggal ci ak dal, waaye màggal ko ci ñàkk ay xumbute. Ba tax na daal ab cérémonie levée de couleur lañ fa fas yéene amal foofu ca gouvernance bu Thiès. Bu loolu weesoo itam des na sargal armée bi, mu mel ni loo xam ni la daal melut ni day am ay xumbuwaay comme daaw na mu demee woon ca fa nga xam ne moo di avenue Caen, di xàlluwa daal di sooke ca garage ba dugg ci promenade des Thiessois. Waaye itam dañ koy def ci wàllum sobriété.
Ba tey itam Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk njiital réew lu yees, juróomeelu njiitu réew ci réewum sunu gaal. Démb itam yëkkati na message à la nation jëmale ko ci ay ponk yu bari, mooy fexe ba xeex ger mu jugee ci réewum sunu gaal. Ba tax na daal koppar yi nga xam ni da doon njott ni daal yu léwut la ten ko doon jëflante ci miir réew mi, nee na ci nguuram gu bees gile yooyu koppar dina dakk. Lépp lu ñuy liggéey rek day sell, waaye mu aw ci yoon woo xam ni ëllëg day taaral Sénégal. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam wax na ni organe de contrôle yi daal dinañ leen di saytu, di def ay audit ba xam lay dugg ak lay génn, lu mel ni OFNAC, IGE ak yeneen bànqaas yu ni mel. Wax na itam ni daal lu jëm ci wàllum yeesalaat bu baax a baax jëflante bi ak ñi nga xam ne ñoo yori société ci biir Sénégal, dees na ko xoolaat ba njariñ li daal di dem ci askan wi, rawatina nag loolu ñuy duppee contenu local. Wax na itam xëyum ndaw ñi dees na làbbali bu baax a baax yoonam wile ngir nag ndaw ñi nga xam ni ñoom dañuy am ëllëg am njàng waaye amu formation, ñu am fu nu daal di wéeru ba mën a dimbali seeni wayjur. Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam wax na ci lu jëm ci li nga xam ni moo di fexe ba réew mi daal tegu ci bokk ndey ak baay, waaye jëflante ngir nag dem ak dikk itam kenn ku ci nekk di sentir jàmm ci sa bopp. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam wax na ci lu jëm ci soppiwaat bu baax a baax doxalinu administration bu Sénégal, waaye fexe ba dugal ko ci xarale yu gën a yees, maanaam dem ba numériser ko. Bu ko defee képp ku soxla ab document administratif dootoo sekki ay tànk di dem di ñëw wala nga yàq ay koppar, lu dul da ngay toog rek nam ko waree mu nga man koo jot. Lu ni mel sax tax na ba démb ñoom fësal nañu daal ab communiqué bu bàyyi ko ca Direction générale des impôts jëm ci payum wàllum passeport mi. Képp koo xam ne daal ab duplicata ngay wut daal, 8000 daal lañ lay daal di fayiku. Waaye bu fekkee itam da ngay wut passeport moom nawoon fawoon jugu fa, 4000 dong ngay fay, 20 000 francs ngir nag ñu defaral la lu ni mel. Loolu daal communiqué bu fës la. Kon nag Bassirou Diomaye Faye ñu ñëwaat ci discours am bi, wax na daal ni wax dëgg nguuram gilee di 5 at des na soppi Sénégal, yóbbu ko xar kanam goo xam ni ëllëgam ñépp a cee am ak naataange, waaye mu nekk réew moo xam ni nee na dañ koy sumb ci jàmm, sumb ko ci dal, waaye waxtaane ko bu baax a baax. Ñëw itam ci li nga xam ne moo di soppite doxalinu élection ci miim réew, ndax nag nee na moom am carte d'identité ñu ni la non votant, nee na loolu xel mënu koo nangu. Ci ak nguuram dees na def daal képp ku am pièce d'identité di nga mën a dem di wote ji. Nee na itam dina tas li nga xam ne moo di Sénat, indi lu ñuy duppee CENI, di Comité électoral national indépendant, di kuréel goo xam ni day daa di mën a libre ngir nag organiser élection yi mucc ayib. Nee na bu yàggul dara itam dina wool ñi nga xam ne ñooy yëng ci langu politique gi ngir ñu toog waxtaane yi le ponk, ana nan lañ koy doxalee ak yan anam la ñuy aw ba loole noona mën a nekk, mu nekk pexe yoo xam ni itam day jur njariñ ci biir réew mi, daal di koy jur ci askan wi. Mbokk yi, lii moo fi gënoon a fës ci xabaaru bés bi ñu amoon na mbégte doon leen ko faram-fàcceel, di leen wax di jiwa jeexul jugu fa, li duuf ci nag wi xaju ci cin li. Suñ ko fi naree xaj-xajal sunub ñulug day tuuru sunub taal fay. Ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ak beneen ëttu xibaar bés bi ci suñuy plateforme. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal kendaluk jàmm, waaye di leen ñaanal bonne fête de l'indépendance foo leen mën a ne ci biir Sénégal, rawatina diwaanu Thiès.